Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internetu MPROD yi. Tey nag boo leen gisee fii ñu taxaw di wax ak yéen, moom mooy dëkk bi nga xam ne nii moom mooy Sine Madamel. Sine Madamel nag, su ngeen ko déggee, benn village la boo xam ne mu ngi nekk si commune Maabo. Maabo xam ngeen ko, ci Saalum la nekk, fi nga xam ne nii moom mooy département wu Mbirkilaan, nekk ci région de Kaffrine. Ba tey kon boo bëggee dégg dëgg, yaa ngi biir Saalum. Bu ñu waxee dëkk bi nag, dëkk bi maanaam dëkku diine la, dëkku alxuraan la, dëkku xam-xam la, waaye dëkku liggéey la. Parce que nag buñ ko waxee tamit, sunu xel day dem ci ki nga xam ne nii moom mooy Serigne Cissé mu Sëñ Babacar Sy. Moom nag way juróom bu góor, yàlla na ko Yàlla jégal te yokk ay leeram. Bu ñu doon wax Baye Yaxya Cissé, Yàlla jël ko, ñu koy ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla jégal te xare ko aljana, mook bépp jullit bu mu fekk ci suuf ak bu ko fa fekk. Moom nag la ñuy defal fii bés at mu jot, muy tombeek li nga xam ne nii moom mooy le 27 décembre. At mu jot lañ ko koy defal. Tey nag ñu ngi 27 décembre 2025, ñu ñëw fii nag tey ci bés bi nga xam ne nii mooy bésu ñaan, bésu waaye sàkku ñaan, waaye bésu cant, bésu dellu ci Yàlla su borom bi, bésu bégalante, bésu gindekoo, bésu mbokkoo. Loolu moo xam moo xew fi nga xam ne nii moom mooy Sine Madamel, muy dëkk boo xam ne nii yaakaar naa dëkku lislaam la. Yaakaar naa nag su ma taxawee nii, ñii ma jàkkaar lool, defe naa ne ay doomi Saalum lañu, ay doomi région bi lañu, ay doomi dëkk bi lañu. Waaye nag daa am koo xam ne nii tamit wóllëre ci sëñ Cissé, ma fekk ko fi muy Père Mbow, jóge ba Ndakaaru. Yaakaar naa ne bu ma la fekkee fii yore micro Madoune Diouf bi di MPROD, faw ma laaj la tey fii nga xam ne fi laa la fekk ak ki tax nga ñëw fi jóge ba Ndakaaru, parce que fii jegeñul Dakar.
Jërëjëf Babacar, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yoon ci Yàlla Muhammad, amati mbégte mu rëy ak contentement ci comme ni nga ko waxee. Di nuyu sunu mbokk internet yi, mais rawatina MPROD mi nga xamante ni macha Allah, xibaar yu wér yi te wóor, jàpp naa ne moom moo koy joxe. May ñaanal Medoune Diouf sa caméraman, Babacar, yow di la ñaanal bu baax, Yàlla dafa la jàmm. Bés bi nag bés la boo xamante ni li may faral di wax rek, lépp lu waay di leble ñu lay fay ngay mer, la nga leble baaxul. Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy mu Seydi Hadj Malick moom lañ fekk si fii ci Sine Madamel. Seen dëkk bi nag dëkk la boo xamante ni dëkk cosaan la, ndax nee naa la jaamal fii la ne, ci côté bii la nekkee, jaamal sorewu fi, ba pare boole ko Mbirkilaan a ngi nii en face. Kon tey dañoo ñëw ci dëkku xaafisu alquran, dañoo ñëw ci dëkku Kang Fourier, mais dañoo ñëw ci dëkkunu ñoo xamante ni si macha Allahu taala ci seen wàllu baatin ak ragal gi nu ragal Yàlla ak ni ñu jegee Yàlla sunu borom. Man Père Mbow personnellement dama sant Yàlla sunu borom bu baax a baax, alhamdulilahi rabil alamina, ndax ñii nga xamante ni tey ñoom laa fekk si, muy Babacar ak sëñ Mor ak Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy, wax dëgg Yàlla neexul ba neexul ba neexul, mais suma xol sedd na. Ndax li tax suma xol sedd na mooy fa ma jóge sori na. Mën naa la ni kër Saala Mbata laa jóge ca kër Seydi Hadji Malick, jóge fa dem Dakar, retourné Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy am bés bu toll nii di màggal baayam, di ñaanal baayam, di fàttaliku ay waajuram. Ma jóge Dakar, bàyyi sama lépp, ànd ak ñoom sëñ Mor Cissé, ñoom Babacar Cissé ak As Cissé ak ñoom Medoune Diouf ak Babacar impro. Man sama xol dafa sedd, moo tax boo ma dëppee micro amaana sax man na maa wax ba wax loo xamante ni si day ëpp, waaye loolu lépp soo ko gisee mooy xol bu sedd, am fierté, di ñaan Yàlla sunu borom édition yii Yàlla nañ ko def ay édition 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 ci barke Seydil Hadji Malick, barke Xaadimu Rasulullahi, ndax tund wii tund Serigne Touba la, waaye tund wii tund Seydi Hadji Malick la, tund Baye ma, surtout maam Baye Niass nag.
Ku ne Saalum ne maam Baye.
Baye Niass nag, ndax ñooñu ma tudd ñëpp bu ñu dikkee bàyyi leen di dalal. Ndax li tax Mooy boo xoolee ni ñu àndee, koo ci laal laal nga morom.
Baye mooy borom faydu.
Serigne Touba, Baye Seydi Hadji Malick, Baye Laye ak Seydi Seexu Cenaba ak kull koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, seen ànd rafet na rafet goo xamante ni ñun amuñu dara lu ñuy jëggaani. En tout cas sama xol sedd na, maa ngi leen di ñaanal Ndax li duuf ci nag bi xajul ci cin li, te kon heure bi dafa jot, da ngay mus rek jox gaa yi ñu mus.
Am na solo. Kooku mooy Père Mbow. Yaakaar naa ne ba tey wax naa ko léegi, maa ngi fi fekk ki nga xam ne nii moom mooy Assise, moom tamit ku ne xam na ko ci wàllum làmb, muy manager le roi des arènes Modou Lo. Tey fii laa la fekk, waaye defe naa fi ma la fekk dama laa fekk nag tey ci sa biir dëkk nag. As, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi Babacar, maa ngi lay delloo ziar bu wér, di nuyu monde entier, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu Médoune, di nuyu waa Saloum yëpp. Tey da ngeen ñu fekk si suñu dëkk, ndax ñun ku ñu xam-xam ne ay Saloum Saloum lañ. Donc suñu waajur wu góor mun naa ne moo xewle. Di sant sëñ Babacar mi nga xamante ne si moo ñu fi woo. Lu muy def mooy sargal waajuram wu góor. Defe naa ak njaamu Yàlla fa la yem, tantal Seydina Muhammad. Kon du ma ne dañoo ñëw teewal Babacar, déedéet, dañoo ñëw gunge suñu mag, gunge suñu doomu baay ci lii muy def, muy loo xamante ni si yoolab kese la, Yàlla kese ci nekk. Vraiment ñu ànd si Dakar, ànd bu rafet, boole ko bokk Saalum. Kon bu ñu xewlee kenn waruñu fi jiitu. Jàpp naa ne ñu dañoo ñëw pour teeru gan yi. Waaw, loolu daal moo ñu
Macha Allah, ñëw pour teeru gan yi, waaye tamit delloo njukkal sëñ Cissé mu sëñ Baba.
Sëñ Cissé kenn du moom, déggoo li ma la wax, sëñ Cissé kenn du moom. Li muy def moom ci lu baax rek lay dox. Vraiment, te comme ni nga ko waxee rek, du ñu toog fii di ko limal, ndax saa ñu toogee rek yaa baax, yaa baax, yaa baax, loolu la ñuy wax ci moom. Ñaanal ko Yàlla gudd fan, lii mu sumb nii ak lii mu saxoo nii, Yàlla na ko saxal, toog ba ay sëtam, waxuma la ay doom, ba ay sëtam awu ko. Waaw, loolu lañ koy ñaanal.
Yow jaamal, ku ne xam na ne ñu ngi leen di ziar seen màggal gi wala seen gàmmu gi la 31 janvier la 2026. Buñ la fekkee fii ci di la nuyu, di nuyu sëñ Mor, parce que yéen Yàlla boole nañu depuis Ndakaaru, ngeen ay nit yu baax, di ay doomu kilifa, di ko doxe, di ko waxee. Tey ñu fekk la fii nga xam ne mooy Sine Madamel, yan kàddu nga yëkkati?
Waaw, kàddu yi moom, sëñ Babacar, kàddu yi sant lay doon rek ak xol bu sedd ak di ñaan li ñu fi dajale Yàlla nangu ko, ndax moo jiitu ci lépp, muy sunu baay Yaxya Cissé mu xam ne nekkoon góor gu baax, góoru Alquran goo xam ne foo ko tuddee ci tund wi ñu seedal la ci moom ñàkk caaxaan ak jaamu Yàlla ak bëgg lu baax. Jaamal nag doonoon léppam. Kon dëkk bii ñu taxaw moom ak jaamal benn la. Boo fi taxawee mel na ne taxaw nañ jaamal. Looloo tax li nga wax ne da ngeen ñu fekkee suñ dëkk juumoo, ndax tey ñun am nañu yaakaar ne fii lañ dëkk ci Sine, am ñu yaakaar ne Serigne Cissé jaamal la juddoo. Waaw, tey ñaari mooy lay xamal ne rek ñaari dëkk yi benn la. Soo demee ci tànt bee tey ñu ngi fay fekk ñëpp waa jaamal lañ. Ba bis bi sax kiñ ko dara jëlee mooy Serigne As Cissé bu jaamal. Kon kay waxtaan wa ne doomu Serigne As Cissé bu jaamal la, xalifa sanc ba jaamal mi ngi ci biir tànt bi toog. Kon jaamal ak fii benn la. Duñ def lu dul xol bu sedd, ndax suñu xol dafa sedd, ndax yéen buñ xewlee gis leen suñu xol day sedd. Comme ni ko Serigne Mbaw mi waxee ak Serigne Medoune, Serigne Babacar Sarr, yow Serigne Babacar Dione, dañoo kontaan biñ leen gisee fii, ndax yaakaar naa fi ñu juddoo soree na soree goo xamante ni mënoon nañ nit bokk na dëkk bi, am nañ fi ñoo xamante ni ñoo bokk fu ñu juddoo te relation yi ñu am ak yéen amuñ kook ñoom. Kon bu ngeen jugee ñëw fii suñ xol day sedd. Duñ def rek lu dul sant leen, gërëm leen, ñaanal képp ku fi ñëw, bépp aajo boo fi indiwaale Yàlla nangul la ko si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment suñ xol dafa sedd ba munuñ sax wax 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 yu bari, dafa fekk ni lii munul ñàkk rek, mais ñi ngi kontaan bu baax ci seen teewaay.
Jaajëf sëñ Babacar, jaajëf sëñ Babacar. Ba tey rek sëñ Pape Laye, ah, parce que Dramé ak Cissé ak Touré moom fii ci Saloum defe naa ne defe naa benn famille bi la ak Ñas, loolu moom defe naa ne bëri na fii. Sëñ Pape Laye Dramé.
Alhamdulilah, ñu ngi leen nuyoon ñëpp, di leen sant bu baax, di wax rek comme sëñ Aboubacar Cissé Tidiane moom wax na ci cosaanu bis bi ak seen diggante ak Cissé ak lan moo waral bis bi. Man nag damay wax ci jëmi sëñ Cissé ji.
Sëñ Cissé, waaw.
Sëñ Cissé, sëñ Babacar Sy, ndax dafa nekk ci santaane Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne isa mata al insanu qatan hamalo ila min silasatin sadaqatin jariyatin aw xelmin yutafon aw waladu salihun. Kon Cissé waladu salihun dafa ñu wax ne doomu aadama bu faatoo ñetti mbir moo koy dese, mooy jëf ju baax ju mu amoon, wala sarax bi mu doon sarax Yàlla nang ko, wala doom ju baax bu ñu fi bàyyi mu koy ñaanal. Kon mën nañu wax ne sëñ Cissé wala du saalihun la, doom ju baax la. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wallaahu fil xawni Habdi maa kaanal habdi fil xaw ne aqi. Nee na man Yàlla du ma dënn di nekkal jaamu Yàlla bi fekk mi ngay nekkal jaamam bi. Te Cissé nag ku nekkal jaamu Yàlla yi foofu Yàlla nekkal ko, moo tax bis bu nekk fi. Ibnu Abbas ne zaiful maxrufi laa yaqa fa innal waqa wujjida al mutaka. Nee na kuy def lu baax doo daanu, même boo demoon ba bëgg a daanu, Yàlla day yëkkati benn ndaw na koy demal téyel ma ko. Loolu moo dal sëñ Cissé, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yeggali ay mbiram yëpp, mébétam ci jaamu Yàlla yi, ndax xam naa ne xolam bi lu rafet rek moo ci nekk. Man ñeme naa ñaan ne sëñ Cissé li ma yéene la yéen la ma dal, te xam naa yow ñeme nga koo ñaan, keneen ñeme na koo ñaan. Waaw, bis bi kon ñu ngi ñaanal yéen ñi xam ne yéen a fi ñëw day suñuy gan wala sax ñu bokk, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñi képp ko xam ne ñëw nga fi rek, soo fi jegee ko sa mbir yëkkati ko ba ci kaw a kaw. Alaaji Madou, ñu ngi lay ñaanal lii yéen la nekk bu dem ba télé bu gën a mag a mag, yow ak sëñ Babacar mi yore rajo Mbirkelane bi, seeni mbir yëpp kenn ku ne boo fa jógee ko lépp loo xam ne yaa ngi ci yëngu rek, yéen la ko Yàlla barkeel ci barke bis bi, ndax bis bi lu ngeen ci dëxañ rek attan na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kontaan nañ ko. Ñu ngi biir Sine Ma Damel, sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy di ñaanal way juram muy Baye Yaxya Cissé, yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla jéggal ko barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga mu mel ni soxna yi ñu ngi noonu nekk ci waañ wi, vraiment mbana yaa ngi noonu, jigéen ñi nekk ci ngir xéewal yi, parce que itam dafa am solo ci bés yu mel nii, ndax bés yu mel nii, ndax fu ñu daje dafa fàttaliku ku baax, dafa jàng alxuraan, di fa waxtaane Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di fa waxtaane mag ñu baax ñi itam, yaakaar naa ne xéewal dafay war a jaadu mu am fa. Te itam loolu defe naa ne sëñ Cissé teel na koo bàyyi xel ba nga xam ne tey képp ku fi ñëw rek doone dama faa dem mar wala ma xiif, déedéet, da ngay xéewlu ba macha Allah, da ngay naan ba macha Allah, ci lépp loo xam ne nii teg na ci siraatal mustaqim. Defe naa nag boo xoolee baas bi nga seen waañ wi noonu, nga xam ne waañ wi ak mbana yu bëri yi car macha Allah, nga xam ne wax dëgg Yàlla lu baax rek moo jar di jëf ma dun, te lu baax itam moo jar raye sa bopp. Lu nit di dox lu ne nay lu baax. Kon sëñ Cissé defe naa ne nekkinam dañ ko naan kay yàlla na gën a yokk rek jëm ca kanam, waaye kenn du ne ko defaraatal sa toogaay moom, defe naa ne du am. Xanaa kay ñaanal ko Yàlla rek mu gën a yokku, gën a avancé. Defe naa ne Madoune, loolu yow mi sax am na loo ci war a mën a wax, parce que nag ku la xam-xam la ak sëñ Cissé mu sëñ Babacar.
Waaw, borom baax la, am na yar, yiw na, am na diine, te loolu rek mooy Sénégal. Babacar, kenn du ne kii yaru nañu boole kook yaram toroxal ko. Man mës ta ne te du mës a ne. Waaw, moo tax ñu ngi ci dëkku cosaan, dëkku leer, dëkku alxuraan. Loolu daal laay wax. Sëñ Cissé baax na, ñëwal ci dëkkam, di nga xam fan lañ ko meññee. Waaw, kii bu baaxul kenn du war a kenn du baax. Jërëjëf Babacar.
Madoune, dina am loo xam ne daf ma impressionné, parce que man xam nga man doomu kaw ga la, maa nga dëkk ba Bawol. Li ma impressionné mooy nit dañ naan bala ngaa xam sa waay demal këram, mais sëñ Cissé ku ñëw fii di nga xam ne Ndakaaru yóbbuwu ko, neex neexitu Ndakaaru fëkku ko, ndax sama classe gi des fois Ndakaaru neexee leen wala meneen réew neexee leen ñu fàtte fañ jógee, waaye moom nag loolu dalu ko. Maanaam cosaanam boo fi ñëwee di nga xam ne fonk na ko, li fi war mu ngi koy def, ay waajuram a ngi fi, ay njabootam a ngi fi, ay rakkam a ngi fi, ay magam a ngi fi, ay kilifaam a ngi fi, waaye itam te itam teral na leen, mais yemu ci itam, waaye mu ngi fi jëf na fi loo xam ne ku fi ñëw di nga ko fonk, te loolu dafa am solo ci doomu aadama. Nit day fonk fa mu jógee. Ma dun yaakaar naa niñ ko waxee sànq rek bi ñuy ubbi fii mooy Sine Ma Damel, nekk ci commune u Maabo, département de Mbirkilaan, région de Kaffrine. Mu mel ni sa waajur wu góor moom ngay wooteel bés, bésu diine, bésu can, waaye yaakaar naa tey ku ñëw fii dina la fonk, dina la gën a téye, dina gën a xam tamit yow ki nga doon. Tey kaddu yi nga yëkkati jëmale ko ci Sénégalais yi, parce que nag sëñ Cissé bu sëñ Babacar Sy fi mu nekk nii Sénégalais yëpp a ko bokk.
Jërëjëf sëñ Babacar, tey dañoo am mbégte. Kaddu yi dana wutee kaddu yi ngeen daan dégg. Kaddu yi nit ñi miin ci Serigne Cissé bu sëñ Babacar ak kaddu yi tey yii wutee na lool. Waaye kaddu yi ku ne déggoon na fan yi semaine bii nu génn yaag Medoune Diouf ngeen fekk ma ca arène ba ca stade, ma ne sama bisu wayjur wii Improd laa ko dara jaalee, mooy parrain bi. Parrain bi borom man xam naa ko, damay ñaan rek ñaanal ko Yàlla moom alaaj Medoune Diouf ak ñi teew ci bis bi ñoom ñëpp. Li ci des buñ demee ci kër ga ñu mottali ko, waaye daal kàddu yi mbégte la, ndax nit fi mu ganee jamono ku ko fa xas fekk dese la tuta ko dara.
Te Alaaji Medoune def na loolu, Alaaji Père Mbaw, sëñ Babacar, ñoom Lamine Seck, ñoom Laay Pythagore, ñoom Jamaïcain, ñoom Ibulaay, ñoom ñëpp ngi ci mbëri, ñu ngi ci yoon bi. Assise menaceur, ñoom ñëpp ngi fi. Kon réew mi ñëpp ñëw nañu, waaye li ci des nanu ko bàyyi ba ci kanam.
Incha Allah.
Daal maa ngi am mbégte ci jaami Yàlla yëpp, waaye rawatina waa diaspora bi ñëpp ñëpp. Waaw, bismillah sëñ Baba.
Macha Allah, jërëjëf.
Waskuru lii wala takfuruun. Di leen ma sant te bu leen di nëbbu xéwal yi ma leen di jox. Ñàkk koo sant, ñàkk a sant Yàlla mooy ñàkk a gis xéwalam. Nee na wa sanajzi saakiriin, man Yàlla danaa fay ñiy sant. Ku bëgg xéwali Yàlla yi di sottee ko ci yow te du jeex mukk, du dañ mukk, dëkkal di ko sant. Doomu aadama nag ku yéeme mbir la, bëgg na fu mu tollu xéwal gi da dolleeku, waaye lay waral muy dolleeku te mooy ak sant nag moom mënu ko. Borom bi nga xam ne moo wax ne moom mooy joxe xéwal te ñun xam nañ ko, moo dige ne su ma la joxee xéwal nga sant ma dolli. Lim ngay sant ba tax mu di la dolli moom moo la ko jox te moo digge joxe at. La in sakartum, bu ngeen sante, la asidannakum, wallahi danaa leen dolli. Te bu noon asidannakum rek ñu nangu ko. Waxuma sax mu ne asidannakum, waaye asidukum rek su ko waxoon ñu nangu ko. Mu jëfandikoo noonu tàkkit ca gannaaw la mu xasam. Sew sew bu rëy moo nekk foofu le, la asidannakum, wallahi danaa leen dolli. Lam googu bu dikkoon te noonu tàkki gi dikku doy na, la asidukum. Dindil lam gi, asidannakum day doy. Dindil ñaar yëpp na la asidukum mu doy. Mu jëfandikoo ñett yëpp. Nañ di sant Yàlla. Ndigéen daaw ci waxtu wi xam nga lu xew, gerte amut, loolu lañ doon wax. Ren loolu kenn mu ko wax moom, gerte am na. Ana kan moo wax gum ci rajo bi nag gerte am na? Kenn waxu ko, dañ na tekk rek. Ñenn ñi nga xam ne mënuñuy sant ba mënuñuy wax ne gerte gi amut, dañ naan fees. Ñun de fañ dëkk fële ci jaamoon moom fees na fa, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Ñene am na, fees na, xam nga lu ñu ciy teg? Dafa taw, gerte gi ñuul, ngooñ mi day xeeñ, neexut a lekk. Yàlla dana def lu amul njëriñ. Ña nga xam ne taw ba àggu ci ñoom, xam nga lu ñuy waxam ba léegi kenn mënu koy jaay, du ñaan. Gerte am na moom de, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, lañ ko joxoon lu ko ëpp la ñu delloo. Wallahi bañ jiyee tawal na, saxal na ko, màggal na ko, ñoral na ko, dijjal na ko, bëril na ko, meññal na ko. Lu xam ne bi nga koy ji da nga koy yenu wala nga ngëb ko ci sa loxo, bi nga koy indi ci ay saret nga ko teg wala ci ay oto, te ba léegi mënoo sant. Ki ngay sant? Jaadu woon nañu ut benn bis bu àddina yépp dajee ñu ne tey dañuy sant Yàlla. Loolu da jaadu woon na moom. Moom Yàlla tabaraka wa taala dafa wax ne képp ku xam ne du xéwal gi ma ko jox du ci sant, na xam ne Iblis lay jàppale. La aqudanna lahum siratakal mustaqim. Iblis a waxoon Yàlla na ko danaa toog ci sa yoon wa wu jub wa ba ñu fay jaar ma gàllankoor leen. Yoon woowu mooy tariqu sukri, yoonu sant. Iblis ca toog. Kon kat yëg leen ne ku Yàlla jox xéewal te mënoo ko ci sant, yaa ngay jàppale Iblis ci ab mission. Te kooko fi wax nag mu mer. Waaye ku ne na yëg ci boppam ne bu amee xéewal te santul Yàlla, mu ngay jàppale Iblis ci la mu waxoon ne dana ko def gaa yi Yàlla yi gàllankoor leen ba xéewal gim leen di jox duñ ko ci mën a sant. Doomu aadama de bu la mayoon dajeeg yow te santoo ko ci, mu dellu la jox dajeeg yow te waxuloo ko dara, Mu del la jox daje yow te waxu la ko dara kere mu bala. Moom nag mu jox la xéwal ba nga amagut. Yëgu la ne sa xéwal a njëkk sa juddu. Nga dikk fi xéwal gi da la gunge. Jamono bu ne mu di la ko jox nga di ko lekk te doo ko sant. Waxuma sax nga ñàkk ko sant, waaye doo def sax lim la sant. Waaye Yàlla lépp lu mu wax rek loolu lay nekk. Wala tajidu aksarahum sakirin. Nee na maa waxoon ne li ëpp ci nit ñi du ngeen leen fekk ñu nekk ay santkat. Aksariya boobu mu wax ne du ngeen leen fekk ñu nekk santkat, nañ fekk ñun, nañ fexe ba bokk ñun ci aqalliya bi. Wa qalilun min ibadiya sakur. Lu néew a néew a néew ci samay jaam ngay fekk ñu nekk santkat. Ñu néew ñooñu nag ñoo ñu baax ñi de. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne lu mu leen jox rek ñu gis ko, sant ko, gërëm ko. Mu sax ci dañu dolli, ñu sax ci di ko sant ba ila yawmal qiyaamati ñu dugg aljanna. Yal nañu ko Yàlla defal. Te loolu mu ne la in sakartum la azidannakum. Dige dolli xéwal gu muy joxe ci sant. Juróomi mbir la wàccee moom Yàlla, bu ci ne mu dige ca ak dolli ak nangu sans sant, sans insha Allah. Wala mu ci jëfandikoo benn setti, te mooy bu ma soobee danaa ko def rek la wax. La in sakartum la azidannakum rek la wax. Waxut la in sakartum in si'tu la azidannakum. Dafa def direct la azidannakum. Digga dolli ci sababu sant wëllis muy wax su ko neexee, day mel ni kon moom def ne loola moom boo koy def rek may sant, may dolli. Mu digge koom, danaa leen jox ngeen koomal. Waaye dafa jëfandikoo insa de. Fa sawfa yuxnikum Allahu min fadlihi. Yàlla nee na su ma danaa leen jox ngeen am ak koom. Ñu ne waaw, mu ne waaye insa. Seen Borom tabaraka wa taala dana leen jox koom ba ngeen doyal. Ñu ne ah, mu ne waaye insa nag la wax, bu ko soobee. Koom googu mu leen di jox, mu leen ko jox ci ngëneelam, mais da koy neex jëkk. Mu diggee joxe wërsëg, waaye ne bu ko soobee, yarsuqu man yasaau bi xayri hisaabin. Danaa joxe wërsëg ci lu dul ñuy xam fu muy bàyyi ko, waaye ku ma neex nag laa koy jox.
Ba tey ñu ngi rek fi nga xam ne mooy Sine Mar Damel, ñëw ci bés boo xam ne moom la ñuy jagleel sunu maam wala sunu baay Yaxya Cissé, ki koy def di sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy di doomam. Sëñ Mor Cissé, ngay doomi daara, doomi lislaam, dëkk Jaamal, ñu ngi lay ziar ginnaaw buñ la nuyoo, di laaj tey teewaay bi ak itam bés bi loo ciy wax.
Waaw, di waxaat ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di am mbégte ak contentement bu rëy ci bés bi nii mu demee nii. Sant Yàlla la bu baax.
Alhamdulillah.
Yàlla dogal na ay at a ngi nii ñu ngi koy fekkee. Kon suñu fekkee waatee ren bokk ci ñu ko fekkee, dañuy waxaat alhamdulillahi rabbil alamin. Di bég ci seen teewaay yéen ñëpp nag, di wax ni sunu papa Yaxya dafa nekkoon nitu Yàlla bu baax, nit ku yiw, nit ku laabir, nit ku rafet xol. Bés bii nag ñu ci sant Yàlla bu baax, di ko ci ñaanal Yàlla jéggal ko, ñaanal mboolem jullit, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaare leen àjjana yi gën a kawe. Ndaxte hadis ba dafa wax ni inna rasula bi qadri mursali, ndaw lu ne daraja ki ko yónni lay mel. Bëri na lu nit di yëngu ci àdduna, su génnee àdduna lu mel noonu lañ ko mën a defal. Waaye comme nitu Yàlla la woon, nitu diine la woon, ci sariya ak diine la doon dund, bi mu génnee àdduna kon lii lañ ko defalaat, wàcceel ko kaamil, dajee fi, ñaanal ko, defal ko salaatu ala nabi, tagg fi yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu la mérito, loolu la liggéey. Olof dafay faral di wax ne jëf jël, wax bu ko gën a wér amul. Kenn ku ne li nga jël jëf, Moom ngay jël. Kon butéel bu ne la ca nekk la kubéer bi di xeeñ. Kenn du ji tàndarma na witti kaani. Kon dafa mel ni Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel la ñuy wax, ak mboolem jullit yu ko fa jiitu ak yu mu fay jiitu yëpp. Tey fa tabaarakallaa ñu ñëw teew comme ni ñu doon teewee ci sunu rakk Seexul Sëriñ Cissé bu Sëriñ Babacar Sy. Wax dëgg Yàlla, ci bis bu taaru bu jekk bi nga xam ne sunu lépp la, sunu rakk la joo xam ne daf ñu sës rëkk te duñu rëkk. Mu benn xalifa bu jaamal bu sanc ba kere bi góor gi génne àdduna, muy Bay Yaxya mi waral tànt bi, da ko fekk Dakar muy ñëw. Nee na kere rek la moo soo sëfoor na ko dawal bu baax, waaye sinon mosul wax sëfoor dawal bu baax, parce que moo ko waroon ñëw taxawu. Mu ne sëfoor bi dawal bu baax ndax yàkkam te kilifa gu mag la woon, nitu Yàlla bu mag la woon. Loolu li muy signifié mooy borom bés bi nii la toll. Kon fa tabaarakallaahu moo waraloon teewaay bi tey.
Am nañ contentement.
Waaw, jërëjëf, ñun tamit bëgg nañ ci yéen, kontaan nañ, di la ñaanal Yàlla sutura ak tawféex bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma amin. Fekk waaye at yu bëri bëri. Di leen woo nag siyaare Jaamal tamit le 31 janvier.
Jaamal Cissé.
Jaamal Cissé, waaw, 31 janvier la, incha Allahu taala. Di ci woo jullit Yàlla yëpp bu soobee Yàlla, incha Allah. Jërëjëf.
Nañ ko fekke te
Allahumma amin, ñu bokk ñëpp. Amin.
Génne ko asaka. Beneen bi ci topp mooy li nga ci am yëpp nga di ko jëfandikoo ci topp Yàlla. Beneen bi mooy adamul israfi wa tabsir fi istihmaliha, bañ a yàq, bañ a pasar pasare li la Yàlla baaxee ci nawet bi. Ñetti tomb yi bu dajee ci ab baykat, sant na Yàlla. Génneel asaka li nga am yëpp, da ko jëfandikoo ci lu neex Yàlla. Li nga am yëpp bu ci yàq benn dërëm. Lan mooy yàq? Yàq nekkul ci joxe lu bari, ñàkk a yàq nekkul ci joxe lu tuuti. Gis nga, yàq mooy nga joxe ci barab, te barab ba nga ko joxe mooy Yàlla la, donte benn dërëm la, loolu yàq la. Wala tubazzir tabziran, innal mubazzirina kaanu ixwaana sayatini. Bu leen yàq li leen Yàlla baaxee ci nawet bi. Benn dërëm boo ko dugalee fu nekkul Yàlla, yàq la. Boo jëloon 100 000 dépensé ko ci li neex Yàlla, duhul yàq. Wallahi, Yonent bi ba mooy soññi saaba yi di leen ñaax ci defal Yàlla. Du Umar dafa xaaj alal ji ci digg ba, bu amee 4 million mu indi ñaari jox ko. Yonent bi ne ko: "Loo fa bàyyi?" Mu ne ko: "Genn wàll ga laa fa bàyyi." Mu sant ko gërëm. Bu doon li yàq la, daf koy wax ne ko lii yàq la, yóbbul delloo ji ko, parce que yonent bi du seetaan yàq. Lu mu gis te duhul yoon rek, daf koy wax mu leer naññi, parce que Yàlla ko yónni, mu war a jàngale, war a xamle, war a leeral. Du nëpp nëppal, du mëf mëfal, day wax mu leer, day wax mu leer. Seydina Abubakar moom dem bogo bogo, 4 million ya mu amee woon yëpp ñëw jural ko yonent bi. Mu ne ko: "Loo fa bàyyi?" Mu ne: "Bàyyee naa leen Yàlla ak yonent bi." Ne ko askey. Omar ne ko: "Yow yaa ñu man, kenn du njëkkalante ci ak yow." Kon nañ sant Yàlla. Sant Yàlla lu jafe la. Wa qalilun min ibadiya shakur. Yàlla nee na, te Alaaji Daam wax na ko léegi, ñi may sant ci samay jaam ñu tuutee tuuti lañu. Kon sant Yàlla dafa war ab jaam ala kulli haalin. Wa amma bi nihmati rabbika fa haddis. Xéewal gu la Yàlla defal, nanga ko sant, nga nettali ko. Ci sant ko la bokk, mu xam ne gis nga lim la defal. Moo tax soo bëggee Sant Yàlla yomb na. Dal seet nit ki nga xam ne ci wàllu adduna yaa ko fare kaw, ci wàllu adduna moo la fare suuf. Boo bëggee sant Yàlla, seetal ki nga xam ne yow yaa ko tane ci wàllu adduna. Su boobaa ngay gis xéewal yi la Yàlla defal la. Mais booy seet ki la fare kaw, li la Yàlla defal li gën a bari doo ko gis. Kon dal seet ki nga tane, nga mën a gis xéwalu Yàlla ci yow, nga taxaw sant ko, mu gërëm la. Yàlla boo ko santee rek mu gërëm la. Doomu aadama bu fekkee ne dafa baax, xam xorma, boo ko santee mu gërëm la. Te ku dul sant nit doo sant Yàlla. Abu Hurayra, xam ngeen ko. Abu Hurayra dafa ñëw ci benn luuma, fekk nit ñaa ngi dang dangi. Ni ngeen xamee luuma, nit ñi da dang dangi rek, da rayante ci alal. Mu ne leen: "Maa ahjasakum, yéen a feebal, yéen a ñàkk solo, yéen a perte. Ndonol yonent bi ñu ngi koy séddale fële." Gars yi foog ne alal la. Ñu ne ko fan la? Mu joxoñ leen ko, ñu daw ñoom ñëpp di cakkalante, dem baa gi ci benn jàkk, gisuñ dara, ñu dëppaat. Biñ ñëwee, Abu Hurayra ne leen: "Lu ngeen gis?" Ñu ne ko: "Ñun gisuñ dara." Mu ne: "Wax leen ma li ngeen gis." Ñu ne ko: "Ra'ayna qawman yusalluuna wa qawman yaqra'uuna alqur'ana wa qawman yatazakaruuna alxalaala walxaraama." Fekk nañ fa ay nit yoo xam ne ñu ngi julli, am ñuy jàng téere bi Yàlla bi, am ñuy jàngale xam-xam, di leeralal nit ñi li Yàlla daganal ak lim haraamal, li Yàlla bëgg ak lim bañ. Mu ne leen: "Tigi yéen, yéen a ko gis." Loolu mooy ndonol yonent bi. Kon fii ndonol yonent bi rek moo fi nekk, Yàlla nañ ko jëriñoo. Mbokk yi, ngeen baal ñu àq, man baal naa leen àq yéen ñëpp.
Kuy ñoñam jege sil déglu ma, ma wax Ci kama yama defe naa jar na wax ne am Yaay sanga ba ñi fi jaar, anta sayyidul aqtaab.
Seexu Tijaan. Seexu Tijaan. Seexu Tijaan.
Yaay njiital ñi fi des, yaa di xayrul anbiyaa.
Seexu Tijaan.
Yaay nawet ku la xam Seexu Tijaan kontaan.
Seexu Tijaan.
Yaay géej gi ku la am Seexu Tijaan doroota.
Seexu Tijaan.
Barasa ku la makoto mbar mi yaa xeyoo daan.
Seexu Tijaan.
Koo fi kañ ku du moom dees ko daan mu jaax.
Seexu Tijaan.
Buum nga lambu ji Seex, jël nga ndam li dem fa.
Seexu Tijaan.
Jaajëfal bi le mbër war na ndax ñu am Xabala nasaati maam Adama la Seex.
Seexu Tijaan. Seexu Tijaan.
Wilaayatun ci lu wér comme nu boo wa maam.
Seexu Tijaan.
Yaay góor gi ku du yow dees ko jay ne mooy Fekk yaay ki ko fal jox ko pal tu góor.
Seexu Tijaan. Seexu Tijaan.
May dagaan di la way Seexu yaa di dogo.
Seexu Tijaan.
Ngir feebar bi ma yor tere na bépp dogo.
Seexu Tijaan.
Xoomaatu sunu xol comme ne mel ni puuña.
Seexu Tijaan.
Jara jara ko sunu roo tar na noo ngi xiif.
Seexu Tijaan.
Makutoon nga ku la xam Seexu Tijaani kontaan.
Wallaay.
Ku ci soobu Seexu Tijaani yow defal Ku ci soobu Seexu Tijaani yow defal May gewel bi da way tey ma baaka bay Yow Aliou meer mi faw danaa wayal Yow monsieur le maire foo ko daal wayal Yaa ma dig bi fas pour ñu dem siyaar Soo jëlee kaddu foo ko mën a ma way Waa si ngeen dala ne àndale ne wal Bay Yaxya ku ko naan dal xanaa duwul Bay Yaxya ku ko naan dal xanaa Maa Usmaan ku ko naan dal
Seexu Tijaan. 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 duwul Seexu Tijaan. xanaa duwul Seexu Tijaan.
Sëñ Babacar ku ko naan dal
xanaa duwul Seexu Tijaan.
Sëñ Babacar ku ko naan dal
xanaa duwul Seexu Tijaan.
Bay Amara ku ko naan dal
xanaa duwul Seexu Tijaan.
Babacar ku ko naan dal
xanaa duwul Seexu Tijaan.
Ku ci Sopp Seexu Tijaani yow defal.
Seexu Tijaan.
Sëñ Aliou ku la nandal.
Xanaa duhul Seexu Tijaan.
Aliou Tyson ku la nandal.
Xanaa duhul Seexu Tijaan.
Monsieur le maire ku la nandal.
Xanaa duhul Seexu Tijaan.
Waa suuf fu ñu naanee.
Xanaa duhul Seexu Tijaan.
Xaalifam Seex bi neex na wante nan xaar. Fii la nooy yemale xaalifam bi. Su ngeen paree ngeen dimbali ma ci ku ci am rob wala forode.
Doomu Serigne Modou Mokhtar toog ci kaw, taalibe Serigne Modou Mokhtar nekk ci kaw, nekk samay jëwriñ, ma nekk ci taalibe yi gën a tuuti ci kër Seydi Mouhamadul Modou Mokhtar, di wax ay kaddu. Loolu gënalu ma, waaye Yàlla sunu borom daf ñu nattoo ñu nekk ci wàllu àdduna, muy administration. Moo tax maa ngi jéggalu sëñ Daam, di jéggalu sama baay ba sëñ Baaw, di jéggalu sama magu taalibe, xam na ñoo bokk Seydi Mouhamadul Modou Mokhtar, di jéggalu Serigne Omar, xam na sama magu daara la, moom kër Serigne As la nekkoon, ma nekk kër sëñ Modou Mokhtar. Serigne As ak Seydi Mouhamadul Modou Mokhtar, Yàlla moo leen boole. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla taas ci seen i barke, te lii yëpp nag seen barke la. Te it am mbégte ba ñu Yàlla dogalee ñun ci suuf suñu dëkk si lañ denc seen yeeyaa. Comme ni ma déggee waa jëlee, xam ne baayam moo am xam-xam, waaye moom amul xam-xam, baayam da koo xaw a sol rek. Dama dégg muy wax léegi si sëñ yeeyaa dara. Léegi damay nuyu sama papa, ma ne ko dañuy dem siyaare siin bi, waaye dañuy jaar fee ak jaar fee. Mu ne sëñ yeeyaa de dafa dem ba nit ñi doog koy xam, waaye kilifa yi fi nekkoon maaseeg moom, ñoom xam nañ mooy kan, parce que moom nangoon nay nekk ëpp xam-xam ku ne, topp la, doxal la sa soxla, ñëw toogaat ci kër gi da présenté ne di way sëriñ bi. Ma ne ko loolu bàyyi kay, loolu neex nay xam. Boo xoolee xawsu mii ñu koy wax Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar Sy, soo ko xoolee rek da nga xam ne ku ñu defar la. Ku ñu defar nag dafa am solo. Moo tax boo toogee ci, boo déggee Serigne Cissé nekk Ndakaaru di wax, di nga xam ne kii fi mu dafa sol ba fees dell toog di wax. Nit nag du ñàkk wéeduwaay, waaye lu muy wuti fenn am na kër baayam. Waaw nag Yàlla dogal nag koo gis ci tiijaan boo gis rek am na kum la ngaamu. Xam nga tiijaan moom day fees dell ba pare rek gëm sëriñ. Waaw, loolu Yàllaa koy def ci nit. Waaye xam nga ne Serigne Cissé mii ku ñu defar la. Soo ko xoolee rek xam ne kon bu ñu Yàlla mayee chance nag ñu nekk autorité boo xam ne nii ci suuf si baayam dëkk fa la ñu bokk, loolu alhamdulilah. Li ma ciy wax daal di leen wax ne man Yàlla moo ma boole ak ñoom, boole ma ak Serigne Omar ci diina rek. Bi nit ñi di tàmm di déglu ji Aadi Ñas wala Oustaz Sayib Socé wala di déglu ku ne, man nag ngeen baal ma yéen oustaz yi, man kenn ku mën a waaraate mu dugg sama xol bi amul ku mooy Sëñ Omar. Loolu Yàllaa ko dogal. Waaw, loolu Yàllaa ko dogal nag. Barki yonent bi, Yàlla moo dogal suy wax rek mu dugg sama xol bi. Loolu nag Yàlla la. Waaw, loolu dama koy wax heure su ne, ndaxte nag la ñu bokk rek lay xool ci moom. Buy wax dama naan sëñ Asa ngi wax, buy wax dama naan sëñ Modou Mokhtar ngi wax, may déglu. Biñ dal di ànd ak léegi ëpp na 7 at, te it mosuma laaj dara, diine rek a tax ñoo ànd, sëñ Asa ak sëñ Modou Mokhtar. Su ma way jur wi ma jur di ma wax ne ma Aliou, mën a naam, mënu ma dénk naa la sëñ Omar, mu ne ko dénk nga ma lu ma bëgg, boo ma dénkoon Aadi Ñas sax lay fippu ji, waaye dénk nga ma sëñ Omar Cissé, loolu moom du ma ci arrière. Dégg nga, sama baay it da koy woo na ko dénk naa la Aliou, lu mu ñàkk a xam ci diine mu laaj la ko. Ndax dama ànd ak nit ñi dem ci benn dëkk di wuti ji ay ñaan fu sori nag. Ma ñëw na ko sama papa, ñun de dañoo demoon wuti ji ñaan, maag diw ak diw. Mu ne nga bakkar ma demb gii, Alaaj Moodu Caara xam lu mu def ci sa baay, nga ba fii nii tund wi nga dëkk di wuti ji ñaan ba romb ndox mi, Aliou yaa bon. Keroog laa gëj a génn di wuti di ñaan ba romb tali bi, du ma ko def, parce que fi ma dëkk la lépp am, kon foofu laa koy wute, wax dëgg Yàlla. Kon nag loolu laa ci amoon ci li may wax ci wàllu àdduna. Wàllu administration nag dinaa ci wax tuuti, parce que sëñ Omar mii fu ma toll rek mu ngi naan ma siin courant bi ñëwagul, siin courant bi ñëwagul. Il faut ñu xam ne commune bi dafa xaw a yaatu. Biñ fiy ñëw nekk maire, ñeenti dëkk ñoo amoon courant, te dañ leen doon wax seen maire bi jàngul, seen maire bi amul compétence. Li ma jàng moo ëpp lu keneen jàng.
Hal nudullukum ala rajulin yunabbi'ukum iza muziqtum kulla mumazzaqa innakum la fi xalqin jadid. Lu keneen jàng man yëguma ko. Man li ma jàng laa gëm muy diina. Li ma jàng mooy alawa. Dem ko Seydi Mouhamadul Modou Muxtaar, dem taxani. Toog ba sama sëriñ Seydi Mouhamadul Modou Muxtaar gërëm ma. Toog ba sa sëriñ Cheikh Alaaji Cheikh Bamba na gërëm na ma. Kon man kal lan laa jàngul? Man ñëwuma président de la République ci benn kàddu, ñëwuma benn ministre, parce que li ñu am, li ma am a ko ëpp. Li ci sama dënn bi muy alxuraan moo ëpp benn intellectuel bu nekk jàng bac am doctorat. Te li ma lay wax loolu laa gëm. Te it amul ci niti nguur gi. Fan yii rek dañoo dajee réunion, ñëpp ku nekk di wax ci nguur gi. Ma leen man li ma jàng rek lay xam, mënumaa wax lu dul dëgg. Réew mi neexut parce que baykat yi li ñu leen wax ne la ñuy jëndee gerte gi jëndee wuñu ko, nañ ko jëndee kilo 300. Te loolu fekk Saalum joxuñ niti Saalum yi nga xam ne nii bay dundee, jàng alxuraan, jàngale. Sëñ Baaw mais heure bu ne day jàngale diine. Waaw, kooku nag bu bayee ba nawet bi wàcc ak gune taalibeem yi amul fu mu jaayee gerteem gi, xolam bi neexut. Réew moom mu dëkk xolal seen xol dana neex. Réew mi il faut ñu jox Saalum cër. Bu ñu bëggee réew mi dox, il faut ñu dimbale ñun ñi ñuy tuddee baa doole yi xam ne jàng ak jàngale la ñu xam, julli ak suñ der. Loolu fekk mu ngi amassé ci réew mi, réew mi dina bëri ay jafe-jafe. Naa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dogal waa réew mi yëpp xalaat Saalum, parce que Bawal dem na, Kajoor dem na, Njàmbur dem na, te Saalum la diina ji gën a ëpp de. Fii ku jàng ka la jàngal ko ko jàngal rek dem na Saalum. Nit nag li mu am daf koy gëm. Kon nag ñun waa Siin il faut ñu gëm sëñ Yaaya mi ñu Yàlla jox, gëm sëñ Ousmane mi ñu Yàlla jox. Sëñ Ousmane Alaaji Baabu mënee tudd cuune bu yëkkatee doomam yibbu ko ci ab dëkk, dëkk ba dara nga fa. Siin dara manqué wu fi, courant bi dina ñëw. Waaye nag soo nekkee maire dëkk bi nga indi fi lampe solaire, yeneen dëkk yi da yooxu naan nangam ak nangam. Boo dee politicien bëggaat leneen ci dëkk yooyu ngay dem njëkk a nax yi nag di leen leneen. Man de loolu rek laa xalaat. Bi courant bi ñëwee ñi may may dama ne bul njëkkee Siin, demal Màkka Sàkkumba ak njorol njorol yi, demal Medina Cissé ak njorol njorol yi, parce que Siin bënn naa fi forage, miire fi ñaar, miire fi armel, miire fi école France. Bu ma fi indee courant du ma am deuxième mandat de, kanaa ñaan. Waaw, kon loolu tax nag moo doon wax ne daal li lay wax ne sëñ Cissé, man la ngeen ma santoon yëpp ci siyaare bi def naa ko. Wax dëgg Yàlla, bal baa ngi seen camp. Man politicien laa, dama war a nekk député, dama war a am deuxième mandat Maabo, te yaakaar naa leen ci sëñ Omar. Bal baa ngi noonu seen camp. Loolu daal laa ci amoon li may wax, di leen xamal ne tey laa gën a nekk seen bayfaal. Askan wi rek ma ñor. Bu dee sama poosu bopp bi rek damay dem Ndakaaru lijjanti fa xaay indi sama kër. Waaye bëgg a liggéeyal Yàlla parce que sama njàng mi matut pour ma dee te dama ragal faatu. Pour ma dem àjjana il faut ma liggéeyal Yàlla ci askan wi. Loolu rek moo ma mën a yóbbu àjjana. Maa ngi leen ay balu àq, di leen jéggalu, di leen gën a dénkaat suma bopp, di leen gën a dénkaat ñi ma àndal, di leen xamal ne commune bi lu mu am rek ñaana ko ko may. Bi ma nekkee maire ak léegi commune bi am na fi ñaari forage, xam nga ne du sama man-man. Bu ma nekkee maire ak léegi si la télé bi da ñëw ba àgg wanaar ba romb fii, loolu du sama man-man, ñaan ak Yàlla la te dañ ñaan la am. Tëli yëpp a taxaw, waaye tëli Maabo bi kenn mënu koy taxaw. Loolu nag kon am na loo xam ne ni man li ma gëm mooy nitu Yàlla yi nekk fii di ñaan laa gëm seen kii. Te it waxoon naa ak yow fii ne la su ma mbaarut kër ma demba du ma gàmmoo ji kër ma demba. Ah, mbaar mi nag waa kër ma demba dañ koo defar, ma dem miire armée yi. Kon nag fu ma neexee bu déwénee incha Allahu dinaa màggale kër ma demba. Wasalaam.
Yàlla na ko buur Yàlla yërëm. Yàlla na ko buur Yàlla yërëm. Te xare ko aljanna. Alaaji Bayaaya. Yàlla na ko buur Yàlla yërëm. Ana soppe yi Bayaaya. Def la ni ñu màggal góor gi. Yàlla na ko buur Yàlla yërëm. Te xare ko aljanna. Baayu sëñ Keba, yal na gis ak yonen. Baayu sëñ Keba, yal na gis ak yonen. Baayu Sëriñ Umar, waaw waaw, yal na gis ak yonen. Baayu Sëriñ Umar Siise, yal na gis ak Baayu Serigne Cissé mu Sëñ Babacar, yàlla na gis ak yonent. Waaw waaw, baayu Serigne Cissé mu Sëñ Babacar, yàlla na gis ak yonent. Ah, baayu Serigne Cissé mu Sëñ Babacar. Katmiya yaa moom Seyxu Tijaan, Seex Tijaan, suñu xol yi. Na ñëpp jug taxaw ca kaw ñu màggal Seex Seydi Ahmad Tijaani, ñu wax suñu xol yi yaa. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, jug leen taxaw ca kaw màggal Seex Seydi Ahmad Tijaani. Suñu xol yi yaay ki ci Seex Tijaan, mbégte mi yaa ma ko sol. Billahi may bég di bégle a seyxi Seyxu Tijaan sas njaama ngi abadan. Man aw ma cheikh ku dul yow, li may tilim tilim yaakaar naa la Tijaan. Kon Cheikh Tidiane, sarax ma, jàpp ma, jàppal ma, jàppale ma tey ak ëllëg, bul ma seetaan. Seyxu Tijaan, nga fóot ma, nga fóot ma, laabal ma, belil ma dégg la. Ana waasin dammel, nga fóot ma, waaw waaw, laabal ma, belil, belil ma dégg. Ana soppey Baaya Siise, nga fóot ma, laabal ma, belil, belil ma dégg la, belil ma dégg la. Seex Tijaan, belil ma dégg la. Seex Tijaan, belil ma dégg la. Seex Tijaan, belil ma dégg la. May fey ci leer bañ daje jannaatu ridwaan.
Santaan nanu Yàlla, julli ca sangam ba Seyduna Muhammad, di nuyoo kàddu yi gën a yell, gën a sakkan, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi am mbégte ci jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo ñëw ci jotaay bii di ñu wéttale. Waaye kàddu yi, kàddu yi ndigal la, ndax Sëriñ Babacar Cissé bu Alaaji Moodu Caare mooy magi Sëriñ Keeba, mooy bàyye min nag, ndax Alaaji Moodu Caare ak Sëriñ Yaxya Cissé ñaar benn lañu, dunu ñaar. Loolu la Yàlla dogal. Sëriñ As Cissé ci jaamal, Sëriñ Yaxya Cissé benn lañu, dunu ñaar. Sëriñ Osman Cissé, Sëriñ Yaxya Cissé benn lañu, dunu ñaar. Baay Ibu Siin, Sëriñ Yaxya Cissé benn lañu, dunu ñaar. Sunu Baay Omar Cissé, Baay Yaxya Cissé benn lañu, dunu ñaar. Alaaji Mahali Cissé, Sëriñ Yaxya Cissé benn lañu, dunu ñaar. Góor gi Fodige Sekk ci kër Fodige, Sëriñ Yaxya Cissé benn lañu, dunu ñaar. Baay Kodde Njoogu ci Siin, Sëriñ Yaxya Cissé benn lañu, dunu ñaar. Baay Gumba Njoogu ci Siin, Sëriñ Yaxya Cissé Siin benn lañu, dunu ñaar. Sëriñ Mor Cissé imam, Baay Billa, ñoom ñoo ñépp kenn lañu, dunu ñaar. Kerek bi sama waajuru góor wàccee liggéeyi, Sëriñ As génnee Dakar ñëw fekk góor gi ñu teg ko ci kanamu jumaa ji. Dafa am wax joo xam ne ki ko waxoon ñëwul tey te mosul tardé, muy Sëriñ Moustapha Ndaamal Daaru. Lu ko mën a téye yàlla nay jàmm, bu feebaree yàlla na féex ci barkeeb Sëriñ Babacar Sy. Kerek bi ñu tegee góor gi dane aw say bu ñu ko takkee neexut a damm, waaye benn bant neex naa damm. Wax joo wér te muy dëgg. Loola nag mu waxoon mooy dëgg. Kon Sëriñ Moustapha Ndaamal Daaru ñu ngi koy nuyu fa mu ne, di ko jox cëram ak wàccuwaayam.
Waaye sama doomu turandoo muy Serigne Cheikh Xawsu Lay Seck, jërëjëf Seck, Yàlla Yàlla guddal fan wi. Sama sëriñ nag, Sëriñ Mansour borom daara yi, moo ne woon yen bu woyof bu ko kenn ñaanal kenn, yen na am diis na am teeñ, na diis te am teeñ, waaye bu amee diisee te am teeñ, kenn koy teeñ muy Yàlla. Alaaj daam, Yàlla Yàlla guddal soo fan. Gis nga ab sëriñ bu mëntu delloo nit ñi ci Yàlla, buñ ko jox micro. Nit ñi nañuy sant Yàlla ci yi leen di Yàlla di teg. Mbégte yi pour jaam ñi la, waaye nattu yi it pour jaam ñi la. Lu ci mën a ñëw santee ko Yàlla, moo la ko teg, kenn tegul la ko. Kon mbind muris mi ngi indil li Ceerno wax dëgg la, ndax ay nit boo leen wooyee da nga leen a war a jox kàddu yoo xam ne ku ci dem yóbbaale ci. Kenn ku ne am na sëriñ ci bu mu yóbbu këram. Loola sëriñ daam ñoo ngi ñaan na nga wér, na nga dund, na nga bëri xaalis it nag, ndax taalibe yi léegi dañoo bëgg xaalis. Bu ñu ne siyaare si yow sëriñ bi yaay mujj di joxe paas ñuy ñibbi. Kon Yàlla na la Yàlla may fan, may la wér, may la xaalis. Waaye sama sëriñ, Sëriñ Mansour, nee na woon Fatiha ak wu fit. Xaritu sëriñ Baaw baa ko waxoon, Fatiha ak wu fit. Aliou, bu ñu lay ñaanal te amula fit doo dem fenn, amal fit. Li nga yor bëgg nag, daaw dañ fee taxaw, ma ne man bu ma tamponné sama plainte, alaaj baabu laa koy jox mu koy signé. Ndax xam nga lu waral loolu? Diggante sa baay ak sunu baay la. Bët ba baay Yaxya yoroon di ko xool sa baay ba, ñun njabootu baay Yaxya yëpp bët boobu lañ la xool. Bis bi buñ ko yëkkati woon nga ne teg leen ko ci suuf, ñu teg ko ci. Barki Sëriñ Babacar Sy, njaboot gépp ci làmmiñu njaboot gi laay waxee. Wax naa démb ci néeg Oustaz Omar moo moot ñu toog tim ma, ma ne leen Serigne Cissé bu amee sañ-sañ ak wu fit dafa xam fi mu wéer ginnaawam, te ginnaaw gu du fenn lu dul ci samay ay ndigal rek laa ko teg. Bu ma duggee ci lu ma të, dama ne laan leen kar téléphone, ñaan leen, ndax li may bëgg kat ñaana ko mën a sottal, kon ñaan leen, ñoom ñu ñaan. Sëriñ Moustapha, ñoo ngi lay siyaara, ndax suma bàyyi takkee nañu seret fii ñu julli si, mu war maa yóbbu kër Amadou may dellu ji ci julli, ñu jaar ci sa baay alaaj Modou Ka, ci sa ëtt nga ñëw. Sama baay ànd naag moom ba taay, ñu takk seret toog ca mu toog ca ginnaaw seret gay lang, ñu toog ca kanam, mu jëmee ñu kër Amadou ca daara ja, ñu jaar ci sa baay mu ñaanal nu ndogo wéy kër Amadou. Kon ci sa ëtt nga ñëw. Njabootu Sëriñ Osman Cissé fii ci Siin, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Bu fekkee ne nag barke, dañuy wax ne barke dëgg la. Bu fekkee ne dañoo sanc dëkk, jenn duura kett am fa, jeneen duura sosuwut fa, barke ba lawut. Nañ waxante dëgg, buñ naxante. Si naa leen bu dee dañoo samp duura fii, bi Sëriñ Osman ñëwee jenn duura kott di fi tàkk, jeneen duura bokkaatut fi, kon du dëgg. Seyna Omar tàntal nañ Sëriñ Osman, wuy ji na boromam ñu koy tàntal. Yaxya nekk ca ñey tànt, Yaxya wuy ji na boromam ñu koy tàntal, ñaari tànt taxaw si léey dëgg. Tiwaawan ñaata tànt fa ne? Tuubaa ñaata tànt? Te ñëppay ñaan, ñaan rek a tax ñuy tànt kat ak sarax. Sëriñ Moustapha nee na góor gi bu mu nelawee, Sëriñ Moustapha nee na kerek la xam kan mooy Baye Yaxya. Fit woowu amoon ak dëgg mu amoon, jël góor gi wàcce na ko ñaari yoon ci buntu Maabo. Góor gi moo la nga mu ne day ñëw Siin, mooy Baye Yaxya Cissé. Loola noona bi mu gënee nekk tout tànk, yéen a gën a nekk tout tànk, waaye Baye Yaxya fu mu taxaw ne moom bu taxutoo nag moom Serigne Ousmane du ñëw fii ci Siin, Maabo lañ koy denc. Nee na góor googoy sama baay, nee na kerek dafa mel ni gayndeek njoloor, ndax yéene waa Siin aw yiw moo tax mu ne Serigne Ousmane du ñu ko denc Maabo, Siin la ñu koy denc. Looloo tax ñuy siyaara. Siyaara yi nag du lenn, ku fi nekkoon la jur ay doom, Yàlla jël ko, Ñu ne nañu fàttaliku sunu baay, defal koy kaamil, toggi ñam, jox jaami Yàlla yi. Kenn ci mbooloo mi fi dajee dana am ku ci Yàlla rus ci Yàlla jooje, Yàlla tinu ci sunu baay ak mboolem jullit bu fa ne. Ndax ñii ma tudd ñëpp wuy ji nañ seen borom. Damay wax ne ñun Baay Ibu Siin lim jëfal sunu baay yi, doom ju yaa jur jëfalagut ko ko. Te damay wax ni nit boo yëkkatee sa doom may ko ko, wala nga yëkkati sa doom tuddee ko ko, jikkoom doy na la. Te Baay Ibu mii toog, Oustaz Omar mii, avant muy dem ca Baay As, moom la ko njëkk a yëkkati jox ko, mu teg alawaam ci poojam ne ba sin mim mara alif lam lam xasa xeer. Waaye alawaam mu ngi ko yeggale ca Sëriñ As ba keroog bi muy ñib si ci kër gi. Mag ñi danoo baax te di dox ci ay mbaax. Sama baay ci dundam, bu karawam mosaana sëq, woo leen ma Baay Ibu mu ñëw moo may wat. Te wat ku ne mën na ko wat ndel, waaye ak rafetal rek. Sëriñ Babacar Diop nag moom dafa ñëw ci këru soppe yi. Fii say soppe nga ñëw. Daaw bi bis bi jàllee, tombe ngay woote sa bis boobu nga xam ne bisu xam-xam la, ba ngay xam ne la ñuy dox Yàlla gërëm na ko, dañ na cëpp, alaaj daam ne cëpp, ñu ne ko nañ ko def benn délégation. Ñu ñëw fa ci sa xam-xam bu rafet, ci sa fasaxa, macha Allah, ci sa mën a rafetal, ci te dégg jamono fi mu toll nga fay waxee nit ñi, te loola dafa am solo. Moo tax bi bis bi taxawee démb bi heure manqué naan Omar mbaa Sëriñ Babacar yëg na yëfi, mu ne ma yëg na ko, te ren nee na dana teel a ñëw, te teel a ñëw ga Yàlla def na ko dëgg. Kon Sëriñ Babacar, ñoo ngi am mbégte ci yow. Njabootu Sëriñ Ousmane bàyyiwuñu kenn. Xalifa Sëriñ Ousmane muy Sëriñ Modou Mokhtar Cissé ak i rakkam. Imam Alaaji Yaasin tey moo jàng xatmu gi ci ngoon ba léegi, mu ngi toog fii mu toog. Rafet na imam, jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay te gën laa dëgëral. Yàlla gën laa taxaw, gën laa sagal, gën laa suturaal, yokk sa jàmm, yokk sa wilaaya ak lépp ci daraja Yonent bi. Sëriñ Mansour bu Sëriñ Ousmane, bi mu xëyee kër gi ñëpp la wër, kenn ku ne la ko yor mu yëkkati ko siyaare sëñ Ousmane Omar, sëñ Moot, ñoom ñëpp mu siyaare leen, nemmeeku wante ñoom dellu ci kër ga. Sëriñ Modou Mouhamadul Basir bu Sëriñ Ousmane kasaalika naka noonu. Ki taxawoon léegi jox ma micro bi doomu Sëriñ Ousmane la, muy Ahmad Cissé. Ni mu mel ak Omar, ñoom ñaar du ñu ñaar, kenn lañu. Fu ñu dem ñooy ànd, te looloy àdduna. Toujours alaaj daam, nit ñi nañuy seet li rafet ñu koy dox. Rafetal dafa am solo. Te gis nga di sant Yàlla. Yàlla damay wax ne kerek boo bëggee Yàlla wuutu ko ci jaamam ñi, boo ko wuutoo ci jaam ñi rek, Yàlla wuutu la ci sa bopp. Waaye kerek boo bëggee jaami Yàlla yi nga teg leen fitna, da nga xam ne Yàlla moom jaam ñi. Yàlla dana la teg fitna, du ko xaare yowmal xiyaam, fii la la koy tegee ci àdduna. Kon nañu wormaalante ñu ni kese. Fii dana am ku fi Yàlla rus ci mbooloo mii, tawat du fi waaye mënoon a indi, wala soxla ju mu mënoon a indi, Yàlla faj ko. Looluy sunu yitte. Te alaaj baabu dee tey roof na ma prise man sëñ Cissé mu sëñ Babacar, ca sama kër la ma ko roof. Man nag ne naa ko li tax ma bëgg la, yaag sama waa ji daa am fu ngeen jaar, muy borom daara ji, Sëriñ Mansour. Man sëñ xaw sooy sama turandoo, mooy sama maam, sëñ Babacar sama sëriñ. Man fetal yi ma boolee garaaw. Barke Alaaji Malick, góor gi ci Daaru Wanaar moom lañ ma tuddee. Sama baay daa mën a rafetal. Dikkal.
Ndaxam góor gu ànd ak diine ak tabba mel ni taw la Seex Xawsu mi bindoo woon, nangul leen ko Xawsu laay. Mucca xam gu ànd ak noppi, tey wax ci luy defar, di faj suni tawat, tey fay suni bor li wacci laay. Te moo boole at yi yaar ci diine maqiqatum, du ñaawal sariyaam xakk saa yaa di Xawsu laay. Muhammadul Amin Baay Abdoulaye Yunus ay sërif, Sëriñ Seex ma donn Yaasin ma woy leen li wacci laay. Basiiroy mbégum Saalum, Hasan Baay ja mooy Aliyu, tikkal Abdu moom Raxmaan ne moor yow ni wacci laay. Seex Xawsu yaa bari ngor, Seex Xawsu yaa mën a muñ, niroog sa baay am ngor, doo maas yi ñuy tëkkale, doo worte doo fëkk nit, yaa baax ami teggin, xamoo lu ñaaw abadan te yow xamoo tappale.
Yaa uufoon njaboot gi te uuf ku bon ni man ak i gor. Yaa uuf ba tey ñi fi gën te yow xamoo gënale. Sa baay ju baax ja Xaliyu, jëfam yu baax ya nga roy, sa mag yu baax jama xam seen naal ya nga yeggale.
Jërëjëf, jërëjëf Seck. Jërëjëf Seck. Sëñ Babacar, ñoo ngi jéggalu ci kàddu yu gudd yi, ñoo ngi ci jéggalu bu baax. Waaye daal, lu mën a xew, man lu baax rek laa bëgg. Lu mën a xew, bu ma dundee bëgg naa lu baax. Parce que sëñ Babacar, bëgg naa lu baax.
Damay wax ci bàyyi tuuti.
May ma tuuti rek. Ndax bëgg naa lu baax lool.
La ilaha illallah.
Ba ma gisee ku baax, dama lay bëgg. Te yori nopp yoo xam ne bëgguma di dégg lu ñaaw. Lu rafet rek laa bëgg. Te Yàlla na ko Yàlla di def nag ci barke sëñ Babacar. Li ci am solo mooy nit ñi kenn moomu leen, ñoo moom seen bopp. Waaye dana nu sant ñi nga xam ne danoo bàyyi seeni yitte ñëw ci bis bi, ñii yëkkati seeni alal def ko ci, ñii bokk ñoo man sax diina di bay ko fu ne di ñëw, te yëgle rek la ñuy dégg sëriñ Babou. Sëñ Babacar Diop, am na ci ñoo xam ne ashadu an laa ilaha illallah du nu ko wax, waaye def nañu ay pexe, ay yitte ba ñëw siin maa damel ngir sama jëmm. Te ñu ngi ci jotaay yi, ñii yëkkati seen alal di ma ko jox te mosu ñoo teg ak bët ñeent ak man bët. Moo tax ma ne bëgg naa lu baax te bu ma sañoon léppay baax. Man nag awma, mënuma. Waaye sëñ Babacar Diop, dama wax ne mag mu xam ne Alaaji Malick Baye Dame Cissé, Alaaji Malick cër bi mu am ci Yàlla, Alaaji Malick jàkkaarloo buntab Yàlla ne Yàlla habdun salilun faqirun, waaye xaasihun, waaye wajjulun, waaye sujjaasihun asifun, waaye yallaahu yallah, waaye ilayka madal yadda. Ñun wax naa ko ba tàyyi ne ñun waa Siin, Sëriñ Ousmane cofeelam ci Seydi Hadji Malick la kenn xamul lu mu doon. Wax naa ko fu ne, sa baay Alaaj Babacar Cissé bu kër Mademba, borom Tiwaawan Saalum, sama baay Alaaji Yaxya Cissé, Sëriñ Ousmane. Sëriñ Ousmane départ di siyaare ji Seydi El Hadji Malick, départ ne yaa sayyidan fil mahali xaasa mar xàkka, waaye wa fil makaarimi ma in baana sarwaka. Ki muy siyaare ji lay wéy muy Seex Seydi El Hadji Malick. Yaa sayyidan fil mahali haza marxaka, waaye wa fil makarimi ma in baana sarwaka, waaye ina xasarnaaka muxtaajina min baxoodin, waaye wa raxbatan fii ka yaasal joodi surnaaka. Borom tëraay bu rafet bii, Yàlla na nu ko Yàlla fayal moom Sëriñ Ousmane. Keroog bi ko sama baay jëlee fii la ko dalal ci udd bi, jël tool yi jox ko, jël lépp jox ko. Sama baay bu doon nit ku bëggee, ñun ñii ñëpp ku judd da ngay fekk teraanga jur jeex ci réew mi, waaye mag mu fi baax ci réew mi, sama baay coppati na jox la ngir bëgg lu baax. Moo tax kum jur jéema la baax. Te njaboot jim jur de, allahuma la aduru ñoom ñëpp siru leer, barke, yiw ak daraja mu ngi rookalaat ci seeni deret. Waaye nag li gën a bon ci àdduna mooy mujjee puso mu réer. Sama sëriñ Seexul Xalifa Sëriñ Babacar Sy, bi way juróom di wàcc liggéey to as yi bari wut. Sëriñ Seex Daaru Xawsu, kerek bi bàyyam wàcc liggéey, dama ne ko fulay samp kër, waaye joma koy doxal.
Ndax sa baay Seex Xawsu Laay Sekk li mu tàmmaloon Daaru Wanaar, loolu kenn mësu koo gis ci àdduna, ci mbaax, ci lewet, ci màndu, ci mën a muñ, ci bëgg jaami Yàlla yi. Sëñ Xawsu lu ko waay gën a bëgg mu baxee la ko, te boo ko soxlaa mu jox la ko, boole koo yërëm. Ñaari nit bu nu xeexee fekk ci sëñ Xawsu, mu yëkkati ne lan la, ñu ne nangam, mu ne bul ko defati, waaye am bu ngeen demee def leen lii, lii sang. Sëñ Cheikh, lii la sa baay daan def, man nag moom la ñu ma tuddee, waaye Sëriñ Babacar mooy sama sëriñ. Yooyu nag moo tax am ñenn ci jaami Yàlla yi dama leen di sant rek, jox la Alaaj Baabu nga dóor kënu gi, soxla yi faju. Ndax daaw fii lañ toog naan gerte amut. Alaaj Daam bokkoon na ci sa waxtaan wa nga ne nanu tuubal Yàlla. Li tax Yàlla joxul ñu gerte ci ñun la, nanu fóot xol yi, rafetal jikko yi, nekki ni ñu rafetal ko. Ba nu ko defee bi Yàlla ji tawee gerte am na, waaye jarut. La ko tee jar nag mën na doonati ci ñun, waaye nan ko tuubalaat Yàlla, ñaanaat Yàlla miy jar di neexal, Yàlla neexal ko. Mbir yi kat Yàllaa koy neexal, na ko neexal, na ko neexal, na gerte yi jar. Fii laa taxaw ci kër foo diggee ne leen man nag sëñ Mansour yi sama sëriñ, damay laajum xaalis. Ma ne ana Baye Mbaara, ñu ne ma nu ngi nii. Ma ne ko jox ma 200. Nawet borom kër gooy laaj 200 dara la ci moom. Ma ne ko indi. Ablaye Gueye indi, Aji Ndaw indi, ñoom ñëpp jox ma. Ma ne nanu jaayanteeg nawet bi gerte xam ren, daaw li xamoon moom bu mu xamaat. Ñu bokk ñaan Yàlla def. Waaye Alaaj Baabu, monsieur le maire muy Aliou Tyson, sa doom, sa taalibe, ku ajoo ñaanal Yàlla la. Ndax man daal bëgg naa nit koo xam ne soo ko ne aloo mën koo jot, man su ma mënul la jot mënumaa def ak yow. Waaye démb dama ne ko nag man benn bis laa am, mooy sama bisu waajur. Bëgguma ñàkk ndox te bëgg naa togg, te togg ndox a koy def. Mu ne ma wax ma li nga manqué, ma wax ko mu def ko. Li nga bëgg nag Yàllaa koy defalaate, Yàlla na la ko defal. Ministère Yàllaa koy def nit, deuxième mandat Yàllaa koy jox nit, Yàlla na la ko jox. Tàggat jaami Yàlla yépp ñu bëgg ëlliwu ëlliw ëlliw ji Yàlla na gën a riir ci dara ji yonent bi. Kii taxaw Alaaji Medoune Diouf la tudd, TFM la nekk. Sama mag la, sama xarit la, sama soppe la. Partout dans le monde bu nit ñi xamee Serigne Cissé bu Serigne Babacar, jëmm ji taxaw la. Mu bàyyi ay yitteem, bàyyi lépp, ñëw couvrir bis bi, te lu dul lii day ànd ak Serigne Cissé di couvrir ay mbiram. Muy nit ku baax, ku bëgg jëmm ji taxaw, waaye ku ko yërëm it, waaye ku ko sopp, waaye ku ko doyloo it nag. Kon Alaaji Medoune, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, sa télé bi di MPROD TV, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Di jàll ci mbokk bu baax muy Serigne Babacar Cissé bu jaamal, Serigne Mor Cissé jaamal, Serigne Papa Lay Dramé siin naa la, ñoo bokk nekk ca Dakar di yëngu. Waaye jëmm nañ yoo xam ne maa leen gënal ñoom seen bopp. Bëgg nañ ma, fonk nañ ma, yërëm nañ ma, waaye fu ndam di am bu ñu sañoon ñu jox ma ko ñoom ñu toog, loolu mbaax la. Kon Serigne Mor Cissé, Serigne Babacar Cissé, Serigne Pape Lay Dramé, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, kóllëre gi Yàlla na sax te dëgër te rafet, te bu ci dara yàqu ci dara ju yonent bi. Serigne Abdou Aziz Cissé, Serigne Osman, ñoom dañoo ñëwee ñaari paar. Bi ci njëkk sa xarit, sa soppe Serigne Mame Malick Sy ibnu Serigne Mansour borom daara yi, da koo jox alal ju bari, na ko boo demee joxal ma ko sama soppe ba muy Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Ñaareel ba mu ñëwaatee casquette boo xam ne sama soppe la, sama xarit, moom Serigne Abdou Aziz Cissé, mook Serigne Osman mi ndawi Serigne Mame Malick Sy bu Serigne Mansour, sa soppe, sa xarit. Ndax bu tournée yi jotee yéen ñaar a koy ànd. Yebal na ko, yëkkati tiraanga jox ko, na ko boo demee joxal ma ko Serigne Cissé mu Serigne Babacar, muy Serigne Abdou Aziz Cissé mii ak Serigne Osman mii. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Serigne bi ngeen ne ko mu gën noo ñaanal. Dama toog ak Serigne Mame Malick bu Sëñ Mansour, nee ko man muus laa, janax ju ma këf dinaa ko indi Tiwaawan. Man sëñ Cissé mu sëñ Babacar maa ko ne Mame Malick Sy ibnu Serigne Mansour borom daara yi, ma ne ko man ci Tiwaawan muus laa ci, janax ju ma jàpp dinaa la ko indil. Te loolu rek laa bëgg a doon Serigne Babacar Cissé. Serigne Cissé woote wut wilaaya, wuti wut taalibe, ndax doonub sëriñ daa métti. Bu fi noonu bër bi ndég Yàlla tere dara xew, sëriñ si danañ rus a daw, ndax baat bi ñu leen di wooyee muy sëriñ si dafa yoot bañ fekk leen fa.
Waaye boo dem nag ab ndonga daara bu at bi ne përëb nga jéem a mën a daw wooteeg sëriñ daam métti. Sëñ Cissé nag ab taalibe la bu nekk ci kanami kilifaam. Bëgg rek ngeen koy ñaanal Yàlla. Sama mag yi bëgg nañ ma trop, sëñ Babou. Sëñ Omar Cissé mii mag moom avant génn fu ne lañ daan ànd di fa dem. Mu bëgg ma, sopp ma. Bu ma xasee ñëw du ma tëdd sama néeg yaay, néegam laay dem di tëdd ñuy waxtaan. Mu may dolli lépp lu ma ne ca Dakar kasaalika. Sëriñ Mor Cissé, ñun bu ñu bëggee sëriñ Babacar Mor, Mor boo bëggee xam ci mu ngi ci dëkk bi, da ngay toog a toog dégg dana wax ñaara. Benn da nga dégg Mor ne Mawlaaye salli wa sallim wala inal manaayi la. Ñaar yi moom da nga ko dégg ci Mor. Mor ku bëgg Tiwaawan la. Ñuy ñu judd fekk loolu ci kër gi, loola di dox. Sëriñ Moustapha Ka, jërëjëf. Sang bii Seck, sëñ Mouhamed Nasir Seck, moom sunu bis bii bu dee am na caabi, chaque année dana indiwaale caabi ji, ndax buy ñëw day teg saakoob ceeb indi, def mbubb indi, def enveloppe indi, ne na fa njëkk te bu bis ba jotee dinaa ñëw. Moom dana ñëw indiwaale kër sëñ Mouhamed Nasir Seck. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, boo demee nga siyaaral ñu sëriñ ba, ne ko bég nañu, yow it say ñaan gis nañu ko, nga gën a yokk ñaan yi, ndax bis yi li koy baaxal ñaan la. Alaaj daam ñu li ñu waroon a njëkkee mooy sunu mag Cissé, ñoo ngi jéggalu ndax fii yaa fi toog toogaayu sëriñ As. Waaw, alaaj daam buñ ko tuddee tudd nañu la, waaye li gën a yell gën a rafet moo ñu njëkk ci yow siyaara la, jox la wàccuwaay ba pare doog a ñëw ci alaaj daam, ndax yéen ñaar du leen ñaari jëmm, benn jëmm la. Waaye am nañu mbégte ci ni ngeen jàppee bis bii def ko seen bisu bopp, ndax nit ñi boo gisee woote bis dafa métti, nit ñi boo leen wooyee ba ñëw sant leen gërëm leen. Am na mbokk mu toog ñu koy wax Serigne Lamine Seck bu Lit TV, Serigne Babacar mii ak Alaaji Jamay Keen, ñoom nag ci mbir yi may yëngu ñoom laa ci ànd ak. Serigne Babacar dafa ma am lu ma waxoon ca Dakar, maa moom mu ne ma yaa tolloog ñoom jamono, kon doxalal ak ñoom ci jamono ji nga toll. Ñii may tudd nag maa ngi ñoom ci jamono jo monde boobu ñoo fa bokk ne, ci monde bi ma ne ñii laa fa bokk ak ne mooy Serigne Lamine Seck mii, Jamaïcain, Babacar, Père Mbaw, ñoom ñëpp. Yàlla na Yàlla fayal ma leen. Dégg daaj sama xarit la, suma soppe la, Laay Pythagore le grand champion. Man damaa ami mbër ami sëñ Babacar Diop tabarkalla, ñooñu samay nit lañu. Kon ñoo ngi am mbégte ci ñëpp. Ñaar ñoo xam ne kenn tegu fi tànkam, waaye seen teraanga ñëw na, muy Modou Lo mbër, xaalis la jël yónnee ma ci bis bi. Franc mbër, xaalis la jël yónnee ma ci bis bi. Te ñoom ñëpp nag jaxasoo gi ma jaxasoo ak ñoom la, na ngeen ma ko nangul. Te jaxasoo gi bëgg naa yéen ñii nga xam ne yéenay sumay baay, ñii di samay mag, ngeen ñaanalul ma leen Yàlla ci li ñuy yëngatu, muy di bëree di daan, ngeen ma leen ñaanal ñuy daan te buñ leen daan. Ah, soxla dañ koy weer di. Man fii li ma fi tax a taxaw kat weer ay soxla kotta ma fi tax a taxaw, ndax man conférence wu ma. Li Thierno wax léegi, man conférence wu ma. Man boo may invité ci télé sax dama la koy wax, bu dee waxtaanee diina seetal koo woo. Man daanaka yokkal ma jaay si laa ne. Lii ma yor lii lay jar, bëgg nga ko jëlal, boo ko bëggee woo ma, boo ko bëggul bu ma woo, man ci lii laa ne. Te sëñ Mansour sama sëriñ fu la jooju doon doxal mbir ya nag ci yooyu rek laa ne. Waaye nag du ma ci boole mukk loo xam ne bu ko sëñ Babacar déggee ne sama rakk ji bett na ma. Billahi la si laa ilaha illa hu, fexe naa mukk doo dégg dara ne sama rakk ji bett na ma, nu mu mën a defee lii toujours dama koy bàyyi xel. Man wax dama ci bàyyi xel ñaar, danaa sóor soppe bi nga xam ne day bëggee Serigne Cissé ba ndamam rek la bëgg, waaye danaa sóor noon bi nga xam ne it mu ngi toog ngir bëgg ma def puufa. Ñaar yi moom dama koy bàyyi xel. Waaye Serigne Babacar, yéen sunuy bàyyi ngeen, ñaari Babacar yi dama koy wax sëñ Baabu, sëñ Baaba fii ci Wanaar, alaaj Keeba Xajara, alaaj Keeba Xajara, ma ne ko boo gisee ma bëgg la ñaari yow booy tiiree fetalu alaaj Baabu Mariyatu ca Jaamal ak Babacar ca Tiwaawoon, bu ñu tiiree am dara. Waaye tey ñaari Babacar laa yore. Aliou, tey mu neex de, tey mu neexati. Ñaari Babacar laa amee, bii Siise bii Jóob. Bis bi nag li tax ñu dox ko Cerno ci cot sëñ Cerno li Lenn rek la sama baay daa mënoon a rafetal. Cerno boo ko siyaare jee danaan la bu ma gisee njabootu yaa sama xol day sedd. Bay Aas ni mel ak sama baay amul luñ ciy nettali. Ma ne ko Bay Aas moom du ku ñuy yëkkati naan kii lañ ko tuddee ak nangam, moom yëfi yëfam la. Man nañ nag ñi bàyyi amoon ak kóllëre at mu ne ñu jël kenn ne kii la, bu diwee ne ñu ne ah alaaj Mot Caare de moo Bahiya, Bahiya yónni na ko fu ne, ñu ne ah nañ dem seeti njabootu alaaj Modou Caare. Bu dugg na ca ndax genn nasu kurus la ñu. Sëñ Baabu nee na foofa foofu wén na. Kii ci mujj mooy Ibulaay mii, jëmm ju baax a ngi nii toog, koo xam ne du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, foo ko fekk day rafetal. Ibulaay, yàlla yàlla fay la. Sëriñ Saliou Seck, maa ngi ñaan ci yàlla mi nga xam ne mooy barkele ay mbir. Sëñ Saliou, yàlla na la yàlla boole ci milliardaire u sëñ Bamba yi. Boo ci bokkee yàlla nga mucc, boo muccee yàlla nga yegg. Sëriñ Maxtaar Cissé Nganda, jërëjëf. Sëriñ Maxtaar nee naa ko sax am na garaat bu ma la ci dolli la. Sëriñ Maxtaar Cissé bu Al Amin, Al Amin ca Madina, waaye Al Amin ca Tiwaawan, ndax ni nga meloon nag sëriñ Abdou Assi Al Amin moom it le premier janvier, bis bi muy def le premier janvier la fii ci Nganda. Kon ñu ngi ko yëgal jaami yàlla yëpp, ndax àdduna lii fi des yu baax yi. Kon sëriñ Babacar, jërëjëf. Waaye kër Ibra, seen jigéen ñi mention spéciale, jigéenu kër Ibra mention spéciale, yàlla na yàlla fayal nu leen. Waaye jigéenu kër Fodé gi it mention spéciale, yàlla na yàlla fayal nu leen. Waaye sunu jigéenu dëkk yii ñoom it mention spéciale, yàlla na yàlla fayal nu leen, ndax bis bi def nañ ko seen bisu bopp. Bàyyi laay, jërëjëf. Moom du doomi bàyyi, ñun ay mag ak rakk lañu, ndax sunu bàyyi ñun ñii ñëpp biñ xàmmee ko nañ bokkuñ ay ndey yàggut, ndax lépp rafetoon, muy bay Mahali, muy bay Ibou Sine, muy bay Omar Soxna, lépp rafetoon. Rafetal googu nag ba tey moo wéy di dem ba sunu mag sëriñ Madi Cissé, moom it mooy sunu xalifa fii, sëriñ Babacar Cissé borom dëkk, Baye Ibou Sine, ñoom ñëpp bég nañu ba njóogeen bay code njabootu bay code njoogu, ñoom ñëpp am nañu mbégte ba njaayaan bàyyi wuñu kenn, kër foo digge bàyyi wuñu fenn, bég nañu sunu bokki bopp ba ci pël gii. Père Mbaw, waaw, Père Mbaw moom moo ubbi géew bi, moom 7 heures la yegg si, nee naa ko nelaw wala Mbaw, yàlla na yàlla guddal soo fante wéral la. Kàddu yi bu guddee mbégte la, bu gàttee mbégte la. Te jaami yàlla yi ku leen woo ba nu ñëw, boo béggee na leen bég naa, waaye boo meree na leen mer naa. Sëñ Cissé meru, dafa bég. Bég googu nag moo waral wax ji bëri. Sëñ Bassirou Touré moom sama xarit la, sama soppe la. Moom bi mu may bëgg bëgg ma yombut. Bassirou bëgg na ma ba bu ne ma bu ma doon jigéen yaa may takk. Te jooju jamono cofeel gum am ci man. Kon Bassirou bëgg dëgg la te yàgg na. Yàlla na yàlla fayal ma la ci barke yonent bi. Waaye waa jaamalit kasaalika naka noonu ñëw noonu Pakala FM bàyyi wunu kenn, ñëw noonu Daaru Salaam, Daaru Salaam FM it ñëw noonu. Seex, jërëjëf. Bis bi sa bisu nijaay la. Tabaarkalla, li ci war Sëriñ Cissé rek la ci war. Ñëw nga, yàlla na yàlla fay la. Fa tabaarakallaahu, am na nu mbégte ci ñëpp. Waaw, nee na sëriñ bi doy na. Waaw, Mor kan la? Waaw, sëriñ Babacar Sarr Mbirkilaan FM, moom it yàlla na yàlla fay ko. Moom it daa dégg bis bi rek def bis bi bisu boppam. Yàlla na yàlla fay ko. Sëñ Omar man na. Waaw, nee na man na, macha allah. Kon wasalaamaaleykum. Ah, gàmmu Maabo 24 janvier bu sëñ Alaaj Modou Ka, moom it la 24 janvier. Nee na wax na ma ko man sëriñ Cissé mu sëñ Babacar, dinaa la ci may mbub mu rafet nga daal di ko sol ndir diggante kóllëre baay ak baay, incha allah bu soobee yàlla ci barki sëñ Babacar. Kazu Rajab 7 janvier. Waaw, bis bi nañ ci yëgle bis yi, ñëpp ñëw nañ te télé yu mag yi ñëw nañu, nañ ci yëgle bis yi. Ah, 5 janvier fii ci Sine, 25 janvier fii ci Sine, tant ñu tàntal nag sëriñ Ousmane borom tëraay bu jekk bi. Daayiratu Muxtadiina it ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay beeg jàpp bi, ndax ci togg yéeg yëpp def nañu ko, muy daayira Muxtadiina bu sëriñ Ousmane Cissé bu Sine. Siyaare Cerno 7 février, nañ yëgle bis yi. Ah, Malick Sy bu sëriñ Mansour sama sëriñ, moom it jàpp nañu ko le 31 janvier. Khombole bu sëriñ Maam Malick Sy sama sëriñ, le 31 janvier. Nañ yëgle bis yi, nañ ko fi yëgle kër bi le 25 janvier. Nañu yëgle bis yi, bis yi fi des kat, nañu yëgle bis yi di dem ci bis yi. Sëñ Babacar bég nañu. Aliou branchel ma ko te ñaan bisu sunu bàyyi sëriñ Babacar Diop Le 18 janvier la. Kumpal 15 janvier da leen dem ci bis yi, bis yee fi des. Monsieur le maire, jërëjëf. Waaw, Aliou Wanaara moom seetu Seyna Aliou la ba pare tippoo xës day, waaye moom sama Aliou la. Aliou sama Aliou la, moom sama xarit la, sama soppe la, suma waay la. Moom lu ñu boole du yii, moom sama soppe la. Moom cekkeen ni léegoo-léeg ma toog ba guddi gi sedd guy, ma def appel dugal ko ci téléphone am bi, ñu xam lu ñu waxtaanee. Kon borom daaru, jërëjëf. Alaaj Serigne Saliou Seck, jërëjëf. Serigne Moustapha Seck, jërëjëf. Njaboot sëñ xawsu gi ñëpp ñëw nañu, waaye Daaru Salaam Wanaar kenn desu fa. Yàlla na Yàlla fayal nu leen. Kon Serigne Babacar, waa Amadou am.
Xam ne wala du saali an ji yonent bi waxoon, Yàlla xaasal na ci suñ baay Yaxya. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit buy dund ba mu dem, Yàlla dana arrêté mbiram yépp, waccee ko ñett ci àddina. Baay Yaxya am na ko. Isa maata ibnu aadama inqata amaluhu ila min salasatin sadaqatul jaariya ilmu yantafu bi aw waladu saani yadxuloo. Wala benn rek ci doomi Baay Yaxya yi, kenn rek mën nay taxawal tànt bi, bis bi, moom ak mbooloom. Suñ ko joxoon Siise yi mu taxawal lépp, suñ ko joxee Keeba mu defal ko loolu. Yàlla defal na ko Baay Yaxya. Baay Yaxya nag dañ wax ne moom ci jamono bi nga xamee ne dafa nekk ci àddina, bépp fitna boo xam ne wala jafe-jafe boo xam ne nekk na ci mbokk ci famille bi, bu Yaxya ñëwee mu taxaw. Li may feeñal rek di joxe kàddu Keeba mi, fekk naa ko ci néeg suma Baay Yaxya, doomam xam xew, mu yëkkati kayitu junne di ma may. Ma ne ko bi waccee ma Keeba ak Moor. Mu ne ma jëlal junne bi, boo ko defut dama lay mere. Ma jël junne ba. Tey tamit jokk bokk gi nga xam ne ak defar gi bokk naa ci, ndax sama xaritu benn bakkan bëgg na soxna ci famille Baay Yaxya bi, yëfee jafe. Ñu wax ko Baay Yaxya, mu dox ci yëfee sotti. Soxna soosu xam na doomi jigéen yoo xam ne ñu ngi sëy, am na doom góor joo xam ne ca famille sëy boobu la bokkoon, tari na alquran, samp na daara Tuuba, mu ngay jàng di jàngale. Kon doom ju gën xamoon na ci sëy boobu. Waaw, jàpp naa ko xarit barki démb rek lay ngénte ba fekkee ko, mu naan la jàpp naa la xarit. Ndax yonent bi kan moo wax ne boo demee ci dëkk bëgg a seet ñi fa gën, seetal ki jàng di jàngale. Kon doom ju gën xam na ci sëy boobu. Kon yal na Yàlla fayal ñu Baay Yaxya ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaxya nag moom wax dëgg Yàlla, noonu rek la mën a mel, ndax lu jógee ko ci tàgg bu naawul day jaaxale bokkam. Ndax doomi Sëriñ Hummi Siise wax nañ ne maam Sëriñ dafa mënoon alquran ba Maodo da ko ooxi mu dem Tiwaawoon. Mu ne ko damaa dégg ne ku man alquran nga de. Mu ne waaw waaw, muy tëri Baqara ba Naas. Kon maam Sëriñ loolu la def ci jam ci kanamu Maodo. Ñu waxaan ne bëgg na ngëneel la suñ borom de, ñu ne si Ahmadul Xadima ci man de. Mu dem fekk fa benn bi fanaan bët set, mu ne mu xeewi ko, ñaanal ko, mu del si fii. Kooku mooy bàyyi sëñ Omar mii. Dama leen wax ne wala du saale an ji nga xam ne moom la yonent bi waxoon, Yaxya Yàlla xaasal na ko ci. Kon ne Yàlla taxawu ko, yàlla taxawu njabootam te tax ñu ci barke bi Yaxya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Borom kese la. Kon maa ngi nuyu ñëpp ci turam, di leen wax ne Baye Ibou Sine nee na képp koo xam ne ñëw nga fii ci bis bi, sant na la, gërëm na la, kontaan na si yow. Di wax ne ñëpp ñi fi ñëw, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, ni nga fi ñëwee si jàmm, Yàlla na nga ko delloo si jàmm. Te Baye Yaxya Cissé mi nga xam ne ni ñu ngi koy ñaanal, ñaan gi Yàlla na ci ñëpp jëriñu, ñi fi ñëw, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Baye Ibou Sine daal nee na vraiment kontaan na, képp ku fi ñëw gis na la, kontaan na, parce que Baye Yaxya vraiment nekk na koo xam ne nii lépp luñ ko defal fii ci Sine yeeyoo na ko. Parce que keroog yaakaar naa bi fi Pakala FM ñëwee sax wax naa ko, nee na Baye Yaxya dëkk bi lépp loo xam ne ni baax na fi, Baye Yaxya bokk na ci ñi ko fondement, te fondement dafa am solo ci loo gis. Dëkk bi fii Yàlla def na fondement bi baax na, te li tax fondement bi baax yëpp mooy mag ñi fi nekkoon. Mag ñi ñoom benn lañ woon. Wax naa ko fii keroog, jamono yi nga xamee ne sëñ daara ñëw na fi yore daara ji, daara ji dem a dem a dem ba nga xam ne taalibe yu mag yi rek ëpp nañ 80, waxuma yu ndaw yi. Nga xam ne buñ taajee ñam sax du doye, wante suñ kër ñun, muy bàyyi sama baay Omar Soxna, Baye Yaxya, lépp loo xam ne ni toggoon nañ ko ci kër gi, dañ ko indi ci digg kër sama baay. Su ko defee ñun ñu yónni ñu, booba ñun ay xale lañ, ñu yónni ñu, ñu daw dem ci daara ji. Bu ñu demee woote ji añ, ñi mën a ñëw ñëw, ñu bokk añ bi reer noonu. Ba tax na Sëñ Daara Ousmane, Yàlla vraiment moom itam Yàlla def na muy koo xam ne nii ku doy la woon ba journée yi ñuy wax déebéer bu amee dana am ñoo xam ne daf leen di yebal, ñii dem leen bayali Bay Yaxya wala dem leen bayali soxna yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk suñ kër. Fondement bi dafa baaxoon ba nga xam ne dëkk bi su ma yeboon ne loolu moo fiy continuer ba tey. Fii mag ñi ñëpp benn lañ, xale yi ñëpp benn lañ. Moo tax ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di sant bu baax monsieur le maire ak délégation bi nga xam ne ni ànd na ak ñoom. Vraiment monsieur le maire ni mu ko waxee noonu, loolu mooy dëgg. Fii moom Sine mu ngi leen di bàyyi xel bu baax, wante courant bi nag moom duñ ko bàyyi. Courant bi moom na ñëw, monsieur le maire, léegi léegi léegi, parce que yow fii Sine xam nga ne sa dëkk la. Élection yi passé ni muy député bi, su fekkoon ni Sine defoon ñëpp ñoom noonu lañ defoon, konoon heure bi député maire la ñuy wax, parce que fii Sine yaa fi gagné woon 100%, te loolu moo nekk si ñun ba tey. Doléance yi nga xam ne nii soxla nañ ko mooy forage bi, na nga ci taxaw, château d'eau bi gars yi defaral ñu ko, parce que ji nga semaine bi passé nii dëkk bi façon coono bu nekk sonn nañ ko ci ndox. Forage su Kasaas bi ñuy rootee, ñu bëri dañoo wax ne sax forage bi dafa màgget. Loolu yëpp dégg naa ko fi. Moo tax forage bi comme gas nañ ko ba mu bënn, tabax château d'eau bi rek moo ci des. Loolu na nga si gën a taxaw, accéléré gars yi ñu ñëw defaral ñu château d'eau bi balaa déwén ci heure bii daal. Bëgg nañ robinet yi fii di xelli ci suñ forage bi, parce que wax naa ko fii, commune Maabo yëpp forage su Sine rek moo fi am ndox mu neex. Kon daal ci gàttal, jataay bi dafa yàgg, nit ñi sonn nañ. Man daal fii laay yemale sama kàddu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. كفاني الله من الرواحي كيد الخلائق إلى الصباح. هو الحفيظ المانع السلام. حدثنا إذا أسماؤه الحسام. يا حي يا قيوم يا سميع يا حق يا سليق يا سريع. عجل هلاك من أراد نفسي، عم خسلين بتنا رمسي، سن لي كما سنت النبي سر الخلاص صلى عليه الله ما لا الفلح. وافتح لنا مفاتيح الخيرات في الدين والدنيا إلى الممات. وافتح لنا مفاتيح الخيرات في الدين والدنيا إلى الممات. وارفع مقامنا على كل أحد فأنت حي وقريب وصمد. واجعل إلهي قدمي فوق رقاب كل العباد وافتحا لكل باب. وها أنا أدعوك بالقوم الذين قد خالفوا النبي من بعد اليقين. عمر، عثمان، أبو بكر، علي، ارزق لنا بهم رضاك يا علي. عمر، عثمان، أبو بكر، علي، ارزق لنا بهم رضاك يا علي. عمر، عثمان، أبو بكر، علي، ارزق لنا بهم رضاك يا علي. يا رب ما لنا سواك راحم، وأنت حي لا شريك دائم. جهانت الله دليل ورامي هذا كسل جوال فوق. Ci jàmm, nekk ak jàmm, jàmm na xasat ci réew mi. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi ak sutura.